Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Colo xarla wi seen mbokk Alxaaji Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci suuratu Alxadiid, noo ngi toll ci aaya 5. Lahu mulku samawati wal ard wa ilallaahi turjaul umuur. War a doora tey ci aaya 6, waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Yuuliju llayla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl wa huwa alimun bi daati sudur. Aaminuu billahi wa rasulihi wa anfiquu mimma jacalakum mustaxlafiina fiih. Falladina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Wa maa lakum laa tu'minuuna billahi warrasulu yad'uukum litu'minuu bi rabbikum wa qad axadna. Wa maa lakum laa tu'minuuna billahi warrasulu yad'uukum litu'minuu bi rabbikum wa qad axada miisaaqakum in kuntum mu'miniin. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi aayatin bayyinaat liyuxrijakum min alzulumaati ila nnuur. Wa inna Allaha bikum la raufun rahim. Wa inna Allaha bikum la raufun rahim. Sadaqa Allahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Yal na Yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Tabarakallahu, liggéey bi nu tàmbali te mooy koor gi, yal na Borom bi jàppale nu ba nu àggale ko. Lu ko nar a xajamal, yal na ko Borom bi dàq ba mu sori nu. Waaw, lu ko nar a xajamal, yal na ko Borom bi dàq ba mu sori nu. Coono yi nit ñi def ci pénc mi, di ko def ci daara yi, di ko def ci ndongoy daara yi ak sëriñi daara yi, kenn jiitoo ca yaayi daara yi. Yal na Yàlla nangu lépp. Sunu jataayi daara yi, tàmbalee ko ca jataayu daaray Kokki, wa jaahidu fi sabilillah, wala wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Jaar ci daara, jaar ci jataayu daara yi C3S, di sunu partenaire fii ci Sud FM ak émission yi. Jaar ci Sénico concours ba, ba baa ngay ñëw ci daara yi nga xam ne ci la ñuy tari, daara ju mel ni daara yi Adja Binta ak sunu daara di Ali Imran nag. Waaw, yépp Yàlla na ci Yàlla def barke, ku ci ne ci gis ci boppam.
Mbokk yi, borom bi ci suratul Hadid dafa ñëw ci lu am solo, lu ama am solo. Lu am solo li mooy lan? Mooy yuuliju layla fi nahaar, day dugal bëccëg bi ci biir guddi gi. Yuuliju layla fi nahaar, day dugal guddi gi ci biir bëccëg bi. Waaw, li fi nekkoon ci àdduna mi ngi fi, ñu toxoo ci guddi ñëw ci bëccëg. Te bu koy def doo dégg benn bruit. Avion gaa yi góorgóorlu nañ ba muy jóg ko wàcc, waaye jóg geeg wàcc gi coow la ca nekk, ku ko tàmmul buy coow ngay daw. Ñi dëkk côté aéroport, bu avion bi wàcc wala muy jóg te tàmmuñu ko, waaw, buy jóg ñuy daw. Bu ñu demee fële ci Italie, base bi nga xam ne moom la fa moo fa am ci wetu géej, bu avion bi jóg, boo ko tiim, boo ko tàmmul, bu jóg ngay daw, buy wàcc noonu. Yàlla nag buy jël guddi gi dugal ko ci biir bëccëg bi, benn bruit du am. Ñu dem ba mu yàgg mu jël bëccëg bi dugal ci biir guddi gi. Mu yéen, waaw, kii day dugg ci morom ja, léeg-léeg kee dugg ci morom ja. Yuliju layla fi nahaar, laylu mooy dugg. Wa yuliju nahaar fi layli, nahaaru mooy dugg. Laylu mooy guddi, nahaaru mooy bëccëg. Aji woor ji nag dafa wax ne sunu borom do waxut suma atimu siyaama ilal maghrib. Ma ne ko du ko wax di. Mu ne kon waruñoo dog timis, diggante timis ak gee lañ war a dog. Ñu ne ma ndax lan? Mu ne sunu borom laylu la wax. Laa ilaaha illallaah. Xam nga àdduna li ci gën a doy waar, Sëñ Xaadim Njaay Rachid, mooy nit kuy firil boppam alxuraan ciw dégginam. Doo ko dégg mukk. Ka ko dégg moo ko firiloon ña ko dégg, ña ko dégg firil ko ña ko dégg. Ba suñ jonni tey jii ñun ñii firiwuñu, ñun ñii firiwuñu de, déedéet. La gaaya firi la ñuy nekk li ñuy déglum piri. Waaw, la gaaya firi moom la ñuy nekk li ñuy déggum piri. Kon sunu borom ne wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad minal xaytil aswadi minal fajri. Foofu la koor gi tàmbalee, minal fajri, foofu la koor gi tàmbalee. Waaw, hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri thumma atimu siyaama, daf ne ilal layli. Waaw, ilal layli googu nag kum jaaxal ba tax ngay dog, ngay toog ba timi gee jot nga bëgg a dogu, loolu day yéeme. Ndax yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaari fi layli. Al laylu mooy bu fi jant bi nekkut, an nahaaru mooy bu fi jant bi nekkee. Nekk gi nag bu waxtu fenk laa wax ak waxtu so. Ki Yàlla yónni woon bëgg diir bi ñuy woor gàtt ndax yërmandeem. Bu nu salaatoo nu tàmbali, bala ñoo noddu timis ñu bàyyi, te mooy bu jant bi sooyee. Mu ne li feeg yéen a ngi yéex a xëdd di gaaw a dog, yéen a ngi ci mbaax. Ala kulli xaal, laylu laa bëgg wax rek ne laylu ak nahaaru jant bee koy déterminer. Bu jant bi sooyee yaa ngi ci laylu. Waaye defe ne laylu ni wolof naan guddi mooy jant bi so nga toogaat 30 minutes laylu doog a ñëw. Non, du noonu. Bu jant bi sooyee rek yaa ngi ci laylu, bu fenkee yaa ngi ci nahaaru, mu jeex tàkk. Bu jant bi sooyee yaa ngi ci laylu, bu jant bi fenkee yaa ngi ci nahaaru. Waaw, kon yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli. Mbokk yi, duggante googu nag layloog nahaaru di duggante, ndeysaan, duggante googu layloog nahaaru di duggante te kenn du yëg bruit. Nun la ñuy roñe dunduk nit ki ba mu xëy màggati du ko yëg.
Noonu la ñuy roñe dundug nit ki ba mu xëy jeexal te du ko yëg. Waaw, ndax layloog nahaaru seen liggéey mooy roñ di la yët ba mu yàgg ñu roñ di delloo. Waaw, dañuy roñ di la yët ba mu yàgg ñu roñ di delloo. Waaw, roñ di la yët. Waaw waaw, bu nit juddoo ñu ne bébé, ñu ne bébé, mu juddu lundi, mardi, mercredi, bu lundi bi delsee na laylu ak nahaaru indil la aw tur, di roñ nag di la yët. Léegi du yóbbu dara, dañu roñ rek bébé, dañu roñ rek di la yët. Layloog nahaaru di roñ di la yët, di roñ di la yët, ndeysaan, ba sa première mi-temps jeex. 45 ans, 45 ans bu la fi fekkee, boo jeexalee ñuy roñ di yóbbu ak di roñ di indi. Âge boobu boo ci tollee dañuy roñ di yóbbu, di roñ di indi. Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaari fi layli. Laylu di indi, nahaaru di indi, laylu di yóbbu, nahaaru di yóbbu. Mu dem ba jamono joo xam ne dootuñu indi, dañu yóbbu rek. Dootuñu indi de, dañu yóbbu rek. Di yóbbu, di yóbbu, di yóbbu, di yóbbu ba mu des ruu gi. Ñu koy xëccoo, kii laylu ne maa koy jël mu faatu guddi, nahaaru ne ko déedéet, maa koy jël mu faatu bëccëg. Allahu akbar. Waaw, ndeysaan. Le 20 bii ñu jëm, incha Allah, yàlla nañ ci àgg te weesu ko. Defe naa mooy alxames. Waaw, mooy sunu anniversaire, ndeysaan. Waaw, ah waaw, waaw, ci at yële, ci at yële. Waaw, kon layloog nahaaru nun la ñuy def, di roñ di yóbbu, di roñ di indi, di roñ di yóbbu rek. Waaw, am na jamono joj nit ki dañuy roñ di ko indil rek, ndeysaan. Mu toll jamono joj dañuy boole roñ di indi ak roñ di yóbbu. Mu toll jamono joj dootuñu indi ci dara. Bët bu set boo xëyee am lu lay métti. Wér ga ñoo ko yóbbu. Bët bu set boo xëyee am lu lay métti. Ndeysaan, cey, waaw waaw, ñu roñ rek. Di roñ, di roñ ba mënatoo dara, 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 say bokk yóbbu hôpital. Nga nekk hôpital ba mënatoo dara, léeg-léeg ñu ne roog a coppet, nga jaari morgo. Waaw. Suñu conférence Kofi Yàlla xawma cité boobu nekk fële ca wetu Kër Massar, ca boori Ñàkkurab. Ndeysaan, mbokk may laaj di ñaan lu jëm ca jàkka ja. Waaw, ba ne ñu defar miir bi, ñu defar nangam, lim ba ne morgue, mu ne ko bu fi bàjjen yaa ma nekkoon de ne la morgue day baaxul. Kon Yàlla yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaar fi layli wa huwa alimun bi saati sudur. Wa huwa, moom Yàlla, alimun, ko xam la, bi zaati sudur, ci jëmmi dënn yi, ci melokaani dënn yi. Kii xalaat lu jag, alimun bi saati sudur. Kii xalaat lu jagut, alimun bi saati sudur. Waaw, alimun bi saati sudur. Li ci dënn yi, borom dënn yi di ko xalaat. Léeg-léeg xalaat ba rafet ñu génn ko ñépp bëgg. Léeg-léeg xalaat ba ñaaw ñu génn ko ñépp mer. Waaw, ñépp mer. Keroog bi Sëriñ Moustapha lil mustarshidina wal mustarshidaati, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, bu ñuy firil laaya ja, ndeysaan, laaya ji nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ciy wax ak nit ci alimun bi saati sudur. Mu ne bu ñu demee ci laay ji, sunu borom wax ne kulla yawmin huwa fi sha'n. Nee na loolu mooy sunu borom xalaat yu baaxut yépp, xalaat yu baaxut yi, da koy lem delloo ko. Waaw, wala mu jël ko sànni ko. Mu ne xalaat yu baax yi mu defaraat ba mu baax, tamponné def ci pénc bi. Nee na loolu bu doon ñun doy na liggéey sëkk. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér.
Bu doon ñun doy na liggéey sëkk. Waaw. Jalla jalaalu wa azza kamaalu. Maa ngi ci suratu Alxadid, maa ngi ci aaya 6. Ndeysaan. Aminu billahi. Borom bi nee na, aminu billahi, wóolu leen Yàlla. Ay waa ji de, aminu billahi, wóolu leen Yàlla. Wa rasulihi, te wóolu ndawam li. Waaw. Aminu billahi, wóolu leen Yàlla. Wa rasulihi, te wóolu yonentam bi. Su ngeen wóoloo Yàlla, wóolu yonentam bi, wa anfiqu, da ngeen mën a joxe. Ndax kenn du dénk koo wóoluwul, kenn du jox koo yërëmul. Waaw, kenn du jox koo wóoluwul, kenn du jox koo yërëmul. Aminu billahi, wóolu leen Yàlla. Ci wa rasulihi, te wóolu yonentam bi. Li ngeen di jox Yàlla, bu ngeen ko wóolu woon, mu woyof. Li ngeen di jox yonent bi, bu ngeen ko wóolu woon, mu woyof. Waaw. Mu ngoog. Kon wóolu leen Yàlla, wóolu yonent bi, wa anfiqu, te dénk ko. Waaw. Mbokk yi, sunu borom, wax naa ko keroog ca ndajam Kokki ma, defe naa ne sunu borom dana ci teg ci Alxuraan, lebal leen ma bokk. Xanaa sunu yaram yi war naa daw, lebal leen ma bokk. Waaw, waaw. Boo demee pencum Israël, boo demee pencum Israël, ñu ñu tudde alyahud, nit mën na caa jël 200 millions, waññil ko nit teg ci loxoom. Waaw. Boo ñëwee pencum Sénégal, nit yëkk ci 200 000 teg ci loxol nit. Ah, sunu borom ne lu tax wóoluwu leen ma? Kon nag lebal leen ma, ndeysaan, man sa la si yuqridullaha qardan hasanan. Seetet, lebal leen ma bokk. Xanaa suñu yaram war naa daw. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu. Mu jeex tàkk. Waaw. Ma ne démb, ay jullit ci Sénégal, nga xam ne téeméer bu ne nee nañu 95 yow ay jullit lañu ci réew mi. Ñu songu milliard 3 at mu të ticc. Maanaam di dajale milliard 3 at mu të ticc. Waaw. Wa jaahidu mu të ticc. Ah, macha Allah. Te fenekat kiy fecce ka ndagar walle ka taasu, bu fi bëggoon dajale million, milliard, du am ak moomu diir. Ndax léeg-léeg nit dóor ci pooj ci guddi gi, amee ca 100 million. Su fekkee guddi gum ko defee am, bu ko defee 365 jours, 36 millions lay am. Xaw ma 36 milliards ak 500 millions. Ndaw xaalis. Sunu asaka mujj koor yii, bu ko Oustaz Djim Dramé, yal na ko Yàlla yokk wér, waxoon nag état ñu jëmmal ko mu taxaw, asaka mujj koor yépp daje ci loxoom, daañu am 12 milliards, 12 milliards. 12 milliards boo ko joxoon Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, moom mi jàng finance islamique, bu ci financé gone yi, léegi tey dem Espagne dakk, léegi tey dem ci ambassade yi di wuti visa dakk, léegi tey dugg ci gaal yeeg mbëkk mi dakk. 12 milliards. 12 milliards, 2 milliards la ci état yi dolli, muy 14 milliards. Région bu ne ñu dugal fa milliard.
Te milliard toll na noo xam ne région bu mu dugg te teg ca loxo yam war a tege, ñu xam ne fii milliard dugg na fi. Su ngeen ko weddee, ngeen jox ma milliard moo yóbbu càlle, bu déwénee ngeen ñëw. Yàlla mu ne wóolu leen ma. Ndeysaan. Ñi ko wóolu day daañ ko jox. Haj Abdul Aziz day ba ko mbokk ma joxee enveloppe ba mu jox ko waaja, wóolu Yàllaa tax. Waaw, mbokk ma jox ko enveloppe bu doon. Waaw, moom nag avant muy wàññi la ci enveloppe ba, mu jox ko ka doon yelwaan. Ba mu ko laajee doo seet li ci nekk, mu ne ko jëru ko. Waaw, jëru ko de. Haj Abdul Aziz Dabakh ne ko jëru ko. Yow mi def xaalis bi ci enveloppe bi xam nga ñaata la. Mu ne ko ci lu wér. Mu ne ko sunu borom bi nga koy def moom mi ngi ko fekkee xam na ñaata la. Mu ne ko ci lu wér. Mu ne ko mbokk mi ma ko jox boo àggee këram bu ko ubbee ba ko seetee dana xam ñaata la. Mu ne ko loolu tamit ci lu wér. Mu ne ko man Abdou nag, ndeysaan, waaw, ndeysaan, ne ko man Abdou nag bu yowmal xiyaamatee ba sunu borom nangul ma ko, danaa xam li ci nekk. Mbokk yi, nanu Yàlla nee na nan ko wóolu. Aminu billahi, ndeysaan, wa rasulihi wa anfiqu. Ñàkk maa wóoloo tax munu leen a joxe. Ñàkk maa wóoloo tax ngeen nay. Banque bi ngeen wóolu yéen a ngi cay def seen xaalis. Ñi wóoluwul banque yi def feneen fu dul banque. Ñenn ña di ko def ci cantine, bu lakkee ñu ñàkk. Ñenn ña di ko def ci barab, buñ faatoo te waxuñ fa mu nekk ñu ñàkk. Ñeneen ña di ko génne di ko yóbbu ci àll ba ndax boo ñàkk wóolu réew mi, bu réeree ñu ñàkk, buñ faatoo ñàkk. Ah, wóolu leen ma, ndeysaan, ndeysaan, wóolu leen ma. Ah, aminu billahi, wóolu leen Yàlla, wa rasulihi, wóoru yonent bi. Su ko defee wa anfiqu, ngeen mën a joxe, mimma jaalakum, ci lii nga xam ne daf leen a def mustaxlafiina fiihi, ngeen remplacer ci aw gaay mu yéen. Waaw waaw. Tasaddaqu min al amwali allati jaalakum allahu xulafaa fi tasarrufi fiiha. Lu fi waay yor ci loxo la jógu dugg say loxo. Maa la ko wax. La ndaw ku ndaa ba doon wax bu aw biye ñëwee ci loxoom xaalis, mu ne ko loxo yu ne jaar nga fa. Am na bis ma seen la ci jaaykatu këriñ ba. Ndaw ko ndaa bi mooy wax ak 5000 bi. Mu ne ko loxo yu ne jaar nga fa. Am na bis ma seen la ca loxol jaaykatu këriñ ba. Am na bis ma seen la ca loxol pompiste ba ne ca station bay jaay carburant. Am na bis ma seen la ca loxoy Cheikh Marème Sall muy jaayi dàll. Am na bis ma seen la ci loxol Argentine. Ndaw ko naa mooy wax ak 5000 bi de mbokk yi. Mu ne ko am na bis ma seen la ca loxol apprenti car rapide ba. Am na bis ma seen la ca loxol Cheikh Ngom taximan. Di wax fu ne mu ne ko séen naa la fa. Ne ko nag loxo yooyu nga doon dugg xamuñu la. Man mii maa la xam, kaay toog noppalu. Daal di ubbi ko for ba ne ko ca taw dem wuti beneen. Seet. Waaye 5000 boobu dugg ci loxo yi tux di ñëw, ci loxo la jóge ñëw ci say loxo. Day jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo rek. Sunu borom nee na ginnaaw 5000 bi dafa jóge ci loxo dugg ci say loxo, bu duggee ci say loxo buy génn na ko lu am solo génne, lu am njariñ na ko génne, dugal ko fu baax, ndax boo léegi dañ la koy laaj. Allahu akbar. Mustaxlafiina fii. Waaw, 1000 francs, 5000 bu dugg sa loxo rek wala 10 000 wala xaalis rek, ci loxo la jóge dugg sa loxo yi, dana jóge sa loxo yi dem ci yeneen. Mu ne bi mu nekk say loxo yi nag, ah, jox ma ci. Ndeysaan, Yàlla mu ne bi mu nekk sa loxo yi jox ma ci balam cee jóg. Waaw, tey ma président Diomaye wooxoon jox ma 5 milliards, ne ma déwén incha Allah ci le 20 mars La ñuy jël si xaalis bi. Kenn du la audité nag. Bu ñëwee daal, bu fi fekkee 20 000, may jàmbaar. Bu fi fekkee 20 000, may jàmbaar. Yàlla li mu teg ci sunu loxo yi, dana nu audité ëllëg ba nu dekkee. Waaw, mu jox nu ko, bëgg ñu jox ko ci. Waaw, Yàlla jox nu ko, bëgg ñu jox ko ci. Ki la jox bëgg nga jox ko ci lim la jox. Waaye mbokk yi, xanaa war nga ko cee mën a jox. Yàlla lim nu jox daa bëgg nu jox ko ci. Moo tax mu tudd ñu mustaxlafiina fii. Mustaxlif mooy koo xam ne danga am koo wuutu. Moo tax Ali Saabuni mu ne fa hiya fi lxaqiqa lillahi laa lakum. Mu ne bu fekkee dañ ko seet dëggantaan, alal ji lillahi laa lakum, alal ji Yàlla ko moom, moomu leen ko. Ku nelaw fàtte, ku faatu ñàkk. Waaw, ku nelaw fàtte, ku faatu ñàkk. Borom tashil ab tafsir la, mu ne yaani anna al amwaal allati bi aydikum innama hiya amwaalullahi li annahu xalaqaha walakinahu mattaakum biha wa jaalakum xulafaaha bitasarrufi fiha, fa antum fiha bi mansilati alwukala, fala tamnaxuha min al infaqi fi ma amarakum, waaw, malikuha an tunfiquha fiihi. Waaw, ba dama ca tashil ca lañ ko wax ndeysaan. At tanzilu at tashilu li ulumi tanzil, ca jukkib 4 ba xatum 95. Waaw, mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suratul Hadid, maa ngi ci aya 7. Aminu billahi, wóolu leen Yàlla, wa rasulihi, te wóolu yonentam bi. Waaw, te wóolu yonentam bi. Gis nga su nit génne woon 300 millions asaka di ko bëgg a jox Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, da nga gis seytaan da lay wax ne waaye kii boo ko joxee nangam la ciy def. Yonent bi daana lu sa yoon ci lim ciy def. Waaw, yonent bi daana bu sa yoon nekk ci la seytaane naan lii la ciy def. Waaw, booy bëgg a joxe it daf na boo doon bëgg a jox Alioune Sall loolu def naan la ah kii 4x4 bi mu war léegi xanaa gisoo ko, ah kii nga xam ne am na ñaari mandat ci conseil économique, kii nga xam ne dana limal yoo xam ne da koy lima lim ba dootoo ko yërëm. Bu dee taasukatab ndagar wala nag ak fecckat mu ne la kii moom jox ko bañ xam yaay kan. Moo tax joxe fee mooy gën a yomb nit ñi joxe fii. Jox nit ñi nga xam ne dañuy fecc kaway mooy gën a yomb jox nit ñi nga xam ne ñoom dañuy jàngale diin ak yu ne demee. Théâtre yi nga xam ne mooy daw ci télé yi, da ngay xool yenn yi sponsor yi ñuy am, sponsor yi ñuy am. Moo tax télé bu ñu dem ñu jàllale ko. Waaye boo fi defee théâtre boo xam ne bi dina lay jàngale ak ab yar ak ñoom seen yooyu, télé boo dem ah fii de moom merci, waaw baax na rek. Yàlla mu ne aminu billahi, wóolu leen ma, wa rasulihi, te wóolu sama yonent bi, wa anfiqu, ngeen mën a joxe, mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi, ci lii nga xam ne ci seen loxo la dugg ci da ngeen cee wuutu kenn. Ma ne tashil nee na sunu borom daa wax ne alal yi nga xam ne mi ngi seen loxo, alal li Yàlla la, daf leen koo dénk, ab diir a ngi ñëw da koy nangu teg ko ci yeneen loxo ba xam loxo yi moom nu mu cee def. Daf leen ko yóbbal ci àdduna, ngeen nekk xulafaa wuutu ci gaay. Waaw, millions yi woon ca diw toxoon na ca diw dem ca keneen.
Loolu mooy illay miraas. Loolu mooy illay miraas. Alal ji toxoo ci loxoy ki ko moomoon te faatu, dem ci loxoy ñi ko war a moom ci bokk gi. Waaw, dem ci loxoy ñi ko war a moom ci bokk gi. Ka faatu moom tëdd ak loxoy neenam. Waaw, du yóbbaale jasneer, tiima guma néew buñ sànge jasneer. Perkaal rek bu say bokk amee xaalis wala malikaan. Ci mu ne kon yéen atashil mooy wax, daanaka ay wukkalaa ngeen, dañ leen a dénk xaalis bi. Ki la dénk xaalis nag lu mu la ca def loo wax dëgg yàlla, loo nay nay xanaa war ko ca mën a def. Waaw, mu ngoog. Mu ne kon bu leen bañ a joxe ci ki nga xam ne moo leen dénk di leen joxe loo. Waaw, ki leen dénk di leen joxe loo, bul nay ba doo joxe. Te léeg-léeg nit di joxe am ko nay ci poosu waa ji dox digganteem ak joxe. Da ngay ñëw ci jumaa yi ak jàkka yi, bu waa jàkka ji laajal jumaa ji, bu benn faqir jógee wala miskin bëgg a laaj, dañ naan ko àggal suuf ba ñu pare. Ndax bu waa ji laajee jàkka ji laaj, li waa ji laaj day wàññiku ci li jàkka ji am. Moo tax handicapé yi sonn nañu. Yàlla na nu yàlla yërëm. Waaw, kon léeg-léeg nit nay ba nay ci poosub jàmbur. Waaw, yad'ul yatim wala yaxuddu ala taamil miskin. Nga yëkkati lu baax, lu baax, bëgg koo jox Alioune Fall. Seytaane bëgg fel sab loxo, jaare ko ci ku nay ba nay ci poos yi jàmbur yi. Waaw, bëgg nga domp ko wàññi ko. Ndeysaan, suñu jokkoo ba maag suñu mbokk ma génnoon ci weeru koor wa, ndeysaan, Fallou Cissé. Waaw, kon ki la jox alal ba noppi laaj la ca, wax dëgg yàlla, xanaa loo nay nay man ko caa jox. Mbokk ma daa ñëw Tuubaa ci Sëriñ Fallu radiyallaahu taala anhu, ne ko sëriñ bi nee na nga jox ma 1000. Waaw, ne ko sëriñ bi nee na nga jox ma 1000. Nee na ñu am mbokk mu jóg fël gémmiñu kooka, ne ko falaa jóge te gisuma ko. Sëriñ Fallu ba mu gisee ak sëriñ bi mu laaj ko ndax ndaw la ma yónni woon, ndax nga jox ko 1000, jox nga ko 1000? Sëriñ Fallu neem nit ka yaa tax waa ji naxuma, te ku nanguwul ku la nax doo nax kenn. Waaw, xaw ma nu ko ci nuñ ko ci nettali noonu, waaye lu ama am solo la. Mooy penc mi am na ko bu yëkkatee lu baax bëgg koo def, yad'ul yatiimaay taxaw ne ko jëru ko, jëru ko. Jaral na nit sax woo nit téléphone bu xamee ne ma ngay dajale weccet ak kopp koppal pour jox ko diw, nga ne ko ah, kooku de jox ko ko yàq sa xaalis la rek. Bu fekkee moom tam boppam woyof na mbaa mu nooy, da koy daal di fomm wala mu xàppati ko mbaa mu xaaj ko. Mbokk yi, sunu borom de nee na nan ko wóolu. Cay waaw waaw. Ndax li jullit yi am ci Sénégal defar na daara yépp ba des. Malheureusement, li jullit yi am ci Sénégal defar na daara yépp ba des. Ñu amut am nañ pexe yoo xam ne defar na daara yépp ba des. Waaye ñàkk wóolu yàlla gi tax na kenn du ko xëyal.
Waaw, ñàkk wóolu Yàlla gi tax na kenn du ko xëyal. Foofu la coow lépp nekk. Aminu billahi, wóolu leen Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, wa anfiqu, ndax ngeen mën a joxe. Waaw, ndax koo wóoluwut doo ko dénk, koo wóoluwut doo ko dénk. Wal maqsuudu ataxriidu ala al infaaqi wa tazhidi fi dunya, wa lihada qaala baadahu. Moo tax bi sunu borom ne wóolu leen ma te joxe, ak docteur Ali Sabuni wax ca ne looloo tax li ñu jublu ci laaj ji mooy soññu gaa yi ne leen joxe leen. Adduna mii sériewut, mooy seen aawo, alaxiraay ñaareel, wala alaxiraay aawo, addunaay ñaareel. Ñun góor ñi dañoo fégal jóge suñ kër aawo alaxira, ñëw suñu kër, jóge suñu kër aawo ñëw suñu kër ñaareel adduniya. Ñun ñëppay fégal delluwaat. Ñaari jabar lañ, ñun ñëppay fégal delluwaat. Bu ñuy dellu ndax dañ yóbbaale dépense? Loolu de, loolu arrangé wul adduna. Adduna bu sañoon koy delloo ca sa jabar ju njëkk ja, ca sa aawo, damay misaal, bu sañoon kuy dem doo yóbbu dara, ndax saw nekk fa du neex, sa ngoro du neex, te doo dellu si ci moom. Aka si aka fiir. Waaw, moo tax ñi yeewu bi leen Yàlla soññee ci joxe ak dëddu àdduna, dañoo sawar ca joxe ga, ndax wóolu ko moo ko yonentam. Moo tax mu teg ca fa lazina amanu minkum, ñi wóolu Yàlla ci yéen, wa anfaqu, bay joxe. Allahu akbar. Ci mbokk yi, xanaa nun ñëpp suñu yaram daw na sax. Fa lazina amanu, ñi wóolu Yàlla, minkum, ci yéen, wa anfaqu, ba mën a joxe, lahum ajrun kabir, am nañ fay gu rëy. Te lu Yàlla ne daa rëy, rëy na, ndax daa rëy. Lu Yàlla ne daa rëy rek rëy na, ndax daa rëy. Fa lazina, ñi nga xam ne, amanu, wóolu nañ Yàlla, minkum, te bokk ci yéen jullit yi, wa anfaqu, ba tax ñu mën a joxe, ñooñu lahum, am nañu ajrun kabir, fay gu rëy. Fa lazina jamau bayna al imaani as-saadiq, waaw, jamau bayna al imaani wa saadiq wal infaaqi fi sabilillah ibtigaa wajhihi al karim, lahum ajrun kabir. Waaw, laaj ko Abubakar Siddiq, moom ma wóolu woon Yàlla, wóolu gu toll ni dimension bi wala niveau bi. Kere ba mu fekkee Bilal tëdd ca naaj wa, ñu jaaxaanal ko, mu laaj lu xew, ñu wax ko ko. Waaw, mu jël alalam def ko ca, goreel Bilal. Bilal ñibbisi fekk si jullit ya. Mu jóge fi mu tëdd, mu lëngu kook deret jaag suuf sa. Waaw, sunu borom ne ko wala sawfa yarda, ndeysaan. Mu ne ko bu la say bokk robee. Waaw, moo tax léeg-léeg sunu doom ju baax jooju di defal sunu daar yi ay nag ci ay pexeem ak njàmbaaram ak taxawaayam. Waaw, ma ne ko soxna Faatu, Yàlla boo gaaw a xam li nga def. Loolu daal mooy ñaan gi, Yàlla boo gaaw a xam li ngay def. Wala sawfa yarda. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal suñu sponsor yeeg àndandoo yeeg ñépp rek. Waaw, Yàlla ñu Yàlla boole nangul. Ñoo ngi jégglu sëriñ si, di jégglu soxna yi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarale mooy di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir Te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.